Lan mooy gis-gisu lislaam ci wuute gi nit ñi di wuute ci weeri koor yi ci réew yi?
Waaw, weeru koor yi, weer yi moom li ma waxoon rek mu ngi demee ni ki rek julli yi. Xam nga ne béréb bu la féete penku fa la julli di njëkk a jote. Weer wi feeñ itam, xam nga ne weer wi moom du jóg ci asamaan si, moom faaw mu ngi fi. Léeg-léeg bu fekkente ne jant bi jot na ko ba muy suux te tàqaliko wu ñu du feeñ, waaye bu ko jant bi rawee tuuti rek ba mu xaw a lëndëm, bu ko jiitoo, xam nga ne moom jant bi daf koo gën a gaaw, dana wër, dana ko ànd ak moom dem ci ba jotaat ko weneen yoon, maanaam daw fanweeri yoon wala ñeent kii daw 29 mu jotaat ko. Jotaat boobu nag bu fekkee ne jote na ko fu kawe, jant bi dana ko jiitu ba so mu xaw a lëndëm, weer yi balay suux ñu gis ko. Fekkente nag daf ko jot jot boo xam ne fekk nañ ñoom ñaar ñi ngi jegee so, ñu soandoo, wala jant bi njëkk koo sowee tuuti wala weer bi njëkk koo sowee tuuti, du feeñ. Sharia nag li mu santaane mooy gis ci bët, waaye yenn tegtal la nanguwul. Affaire météorologique yooyu yëpp sharia wala kala yooyu yëpp sharia dàq na ko. Moom daal moom réew yi ko gis rek war nañoo woor, war nañoo wori, war nañoo seen gàmmu, seen tamxarit, seen yëpp mu ngi ci aju. Ku gisul nag gisuloo rek. Loolu moom mun na ñàkk. Gis nga Sénégal nit ñee ko def problème, ndax nit ñaari dëkk dañ daan dem di ñii gis weeru koor woor, ñii bañ koo gis bañ a woor, kenn du ko def problème. Waaye bi nga xamee ne dugal nañ ci rajo bi ak télévision, ñu naan sëriñ sàngam wax na nangam diw sàngam, bu ko defee féewale nit ñi lañ ci jublu. Tijaan yi jaar fii naan murid yi sëriñ si la ñuy wooral, murid yi jaar fii naan tijaan yi gouvernement bi la ñuy wooral, yooyu yëpp ay féewale la. Waaye dégg nga, ñaari nit dama ne mën nañoo bokk benn kër, kii yoon woorloo ko, kii yoon bañ koo woorloo, ndax ñaari seede ñu maandu la ñu wax. Waaye ki ko gisal bopp moom sañu te bañ a woor. Léegi bu ngeen bokkee kër gi, yow nga teg ci sa bët war nga woor, moom mi nga xam ne gisul ñaar ñu ko gis moom sa yor yoon woorloowu ko. Kooku moom dañoo mel ne ñi jàng sax dañoo mel ne jànguñu dara wala xamatuñu dara, topp di coow rek di lëjal nit ñi, waaye loolu moom du dara.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon am na beneen.
Mbirum weer wi day waxtaan nañ ko ba tàyyi. Dañu wax ne suñu boroom azza wa jalla lislaam daf koo tëral ci weer wi nga xam ne mi ngi aju ci weer wii, aju tëralu ko ci atum jant bi. Atum jant bi xam ngeen ne mooy weer yi biir yi ak weer yi ñuy wax weeri tubaab, nga xam ne amul ñii gis nañ ko ñii gisuñu ko, ku nekk xam na weer wu ci nekk fu mu kañ lay tàmbali ak fa muy yem ak ñaata fan la. Nga xam ne su suñ borom bëggoon jullit ñëpp di woorandoo, ko neexoon mën na ne di leen woor février wala mars wala avril wala mai, bu ko defee du am seenu ak ñi woor ñi bañ a woor wala ñu naan feeñ naag feeñul. L'islam dañ koo tëral ci atum weer wi. Loolu nag am ay secret yoo xam ne moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi aw kama qaala fa in ghumma alaykum fa uddu 30 min kamali sha'ban. Bu ngeen di woor na fekk da ngeen koo gis ngeen woor, bu ngeen di dog maanaam bu ngeen di wori da ngeen koo gis wori. Waxtu woo xamee nag asamaan si dafa niir ba mënu leen a gis ci seenu bu njëkk weer wi, ngeen waññ fanweeri bis tàmbalee ko fa barax lu yemoon, maanaam ngeen woor fanweer rek la wax, woor fanweer. Kon bu ngeen gisee tekkiwul ne kenn ku nekk da nga koy teg sa bët soog a woor, bu dee korite it da nga koy teg sa bët soog a korite, déedéet. Dañoo sàkk lu mën a leeralal ne weer wi feeñ na. Loolu moo di bu nekkee ci réew yi jullit nga xam ne attey lislaam ay dox, dafa am qaadi joo xam ne ku gis weer wi ca moom ngay jubal, boo demee ne ko gis naa ko. Ñi ko gis bu fekkente ne ñaar lañu, dañuy woo ñi leen xam, ñu seet leen ba xam ne ñii ñu maandu lañu te duñu niti fenkat. Bu ko defee qaadi ja bu làmbtoo gëstu laaj ñi leen xam ñëpp ba mu doy ko ne ñaar ñii ñu maandu lañu, mu dal di xam le ne weer wi feeñ na. Booba téléphone amul, rajo amul, télévision amul. Booba daanañ sor xolle, daanañ yéegit ba ci montagne bu kawee ñu taal fa safara, ku ko séen xam ne weer wi dafa feeñ. Loolu moo daan dox ci réewum jullit moo xam ne buur bi jullit la, atte lislaam lay doxal, kenn sañu la taal safara Wala nga fetal wala nga sor xolli ci lu dul mu jóge ci ndigalal kooku. Bu fekkente ne ñi ko gis duñu ñaar lu dul bari nañu, mbooloo lañu, deesatu ci seet ndax maandu nañu wala maanduwuñu. Bu ko mbooloo xasee gis rek daañu saxal ne weer wi feeñ na. Léegi benn béréb sàngam bu fa weer wi feeñee mën nañoo woor, borom àlluwa gàtt koy wax, ndax Màkka du ñu jullee ndoog ñoom suba, du ñu jullee ndoog ñoom tisbaar, du ñu jullee ndoog ñoom takkusaan wala timis wala gee, kon mënuñoo bokkub àtte. Léegi weer wi sax am na ñu naan weer wi mën na feeñ Màkka fekk weer wi ak jant bi ñuy so, jant bi njëkk so mu xaw a lëndëm ñu gis weer wi ci waxtu sàngam, jant bi ñëw ba bi muy so fi nun ànd ak weer wi mu feeñ, ñu gis ko, bu ko defee ñu gisandoo ko ak Màkka. Loolu sax lu jafe la, waaye ba tey kenn weddiwu ko. Li ñu weddi moo di waa Màkka woor nañu rek, nan woor te gisuñu, nu gis wala nu ñàkk a gis, nu sax ñu àtte ci ñoom, loolu moom la yoon dàq. Nun kay sunu réew mii ñooy gis weer, te gis biñ ko gisit kenn ku nekk da ngay, ndax gannaaw amul qaadi joo xam ne mooy joxe ordre, amuñu it ñuy def taadil ak tajriix, maanaam ñooy wax ne ñii maandu nañu wala maanduwuñu. Kenn ku ne da ngay seet li la wér ba doy la rek nga soog ci wéy. Léegi loolu mu wax ne jant bi mën na ànd ak weer wi ba ñu soyee ca Màkka, waa Màkka gis ko, ñu teg ay heure yi nga xam ne mooy dox digganteem ak fii ñu soandoo, ba tey dugg na tuuti njuumte, ndax jant bi moo gën a gaaw weer wi. Xam ngeen ne jant bi day raw weer wi ba jotaat ko. Waxtu woo xamee ne nag ñi ngi xaw a soono, ndax weer wi moom du jóg ci asamaan si, bu nekkul fii mu ngi fii, waaye leeru jant bi mooy tax duñ ko gis. Waxtu woo xamee ne nag jant bi raw na weer wi, di ko raw ba jotaat ko, fi mu koy jote nag di ci sunu sowwu nun, bu ko rawee tuuti nga xam ne dana ko njëkk a so ba lëndëm tuuti ñu mën a gis weer wi mu feeñ, bu boobaa weer wi dana feeñ. Bu fekkente ne weer wi feeñ na foofu nag, fekk na ñële ñoonu ko njëkk a gis. Lu tax weer wi fële lay fu féete penku lay njëkk a feeñe, lu ko waral? Xam ngeen ne day bu fekkente ne li ñu naan weer wi xëy na du dara lu dul jant bi njëkk koo fenk, ndax bu fekkente ne weer wi dafa njëkk a feq jant bi ba jóg tuuti, bu jant bi jógee du tee ñu mën koo gis, waaye bu fekkee ne jant bee ko njëkk a génn nag dootuñu ko mën a gis. Bu ko njëkkee génn nag, njëkk génn googu mu koy njëkk a génn daf koy gën a raw, di ko gën a raw ba ba mu koy jotaat. Fu mu koy njëkk a jote, fi nga xam ne mooy penku, fa la koy njëkk a jote, moo tax ñoom ñu dinu ko njëkk a gis. Gën a gaaw googu mu ko gën a gaaw nag moo tax dana jafe ñu gis ko ci bis bi, ñu gis ko ci bis boobu dana jafe. Waaye bu amee it, waaye li nga xam ne moom la ñu sere asant mooy nañ ci teg suñu bët rek, du ku nekk ciy teg sa bët, waaye ñaar ñu maandu wala mbooloo nañ ko gis rek. Bu fekkee ne ñaar ñu maandu wala mbooloo gis nañ ko nag, booba dog jot na. Li nga xam ne nag mooy li njuumte, béréb sàngam boo xam ne dafa sori bokkul ak fii àtte, ñu gis ko nga sukk ca gis da ko ñooy gis bëgg caa woor, moom la sharia dàq. Ndax Abdullah ibnu Abbas noonu mu ko waxe woon, noonu la ko ulama yi awliya yi ñu ci bari ñu jege ñoom. Am na góor gu fi nekk li fi keroog benn bis man la ko doon waxal ne diw sàngam, benn sëriñ bu mag la, daf ma soon a fekk sëñ Tuubaa xaw ma fan ci jamonoy koor, weer wi ci bis boobu toll ci 29, ñu war a séenu weer wi, fekk góor ga bëggoon a jullee ji këram, mu jóge fa ca tàkkusaan xaw ma ca tisbaar. Bi mu demee ba àgg ci dëkk boo xam ne fa la ko jant sooyee, ñu gis weer wi, mu ne gannaaw dama bëggoon a waree ji sama kër, waaye gannaaw weer wi feeñ na te soriwuma dëkk bi sëñ Tuubaa ne naa dellu jullee fa. Bi mu dikkee nettali ko ko, mu ne ko demal ba fam ko gisee yaag ñooñu ngeen wari, nun wareegul ndax gisaguñ ko. Loolu fekk si na li Abdullah ibnu Abbas waxoon. Kon bu nu nekkee fii weer wi ñu gis ko Maroc nu bëgg a woor, ñàkkuk dégg la, wala ñu gis ko Mauritanie wala feneen nu bëgg a woor, ñàkkuk dégg la. Ndax xam ngeen ne jamono yonent bi ak jamono yi ci topp yépp day, bu ko Mauritanie gisoon sax te booba amul lu dul fas balay agsi fi nun jant bi so, te kon duñ ko mën a woor, te it buñ dikkee it duñ ko nangu, ndax noonu nga xam ne Abdullah ibnu Abbas noonu la ko dàqe woon, kon it noonu lañ koy dàqe. Weer wi daal réew mi nu nekk nee ñu réewum layik la, amuñu qaadi joo xam ne dañ koo tànn ci yoon ba teg ko Muy ittewoo nga xam ne ku gis weer wi da ngay jubal ci moom, du kenn, du ñaar, du ñett, kenn lay doon. Boo demee wax ko ko, muy taxawal mbooloo di leen woo, di laaj du ngeen xam ci ñi di ko gëstu ba mu wér. Gannaaw loolu amul, nit ki na seet ne ni ma ko waxe woon rek, bu amoon 10 junneem di ko dénkaane, ka ko doy ba doy ko ca, bu ca amee ñaar bu ko nee weer wi feeñ na. Waaye koo xam ne kii wóoluwoo ko ci sa xaalis, bu la leboon doo ko lebal te doo ko ko dénk, mu doyu la ci sa alal te bëgg laa doy ci sa diine, diine ji woyof rek la, diine ji woyof la. Waaye leer moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na daanu dem ci jamono ba àgg foo xam ne nit ki téye diineem day mel ne ku téye ku ngëpp xal ci loxoom. Waaye bu boobaa ku téye diineem da nga am yool 50 ci ñii nekk fi man, yoolu 50 saaba seen jëf ku ko am loola doy na sëkk. Kon nag lu jamono metti metti, ku ngëpp sa diine gannaaw da nga am loolu, nanu ñaan Yàlla bokk ci kuréel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne laa tazaalu taifatu min ummati zahirina ala alxaqi laa yadurruhum xilaafu man xaalafahum, ba hadis ba jeex. Sama xeet wi faw muy am kuréel boo xam ne lu jamono soppiku soppiku dañuy nekk ci dëgg rek sax ca, te ku wuute ñoom, ku leen weddi, ku leen xas, ku féew ak ñoom du leen wàññi dara ba saa di taxaw. Kuréel bu mel noonu du am, Yàlla day am rek, Yàlla na Yàlla boole ca ñooña. Ndax fii nu toll doy na waar, coow li bari na. Dama daan wax toujours ne lépp nag communication yi rek a ko waral, ndax ñaari dëkk daanañ dend, bii dëkk gis weer wi bii umuñu lu dul ci ëllëg sa, waaye kenn du ko def problème, waa dëkk sàngam di umoon nañ ndax gis nañ weer wi. Waaye fii mu nekk li xew yàqu-yàqu bi weesu na loolu, ndax léegi buñ xasee wax ci rajo bi ne diw sàngam tudd kilifa ne woor na, te fekk kilifa googu xëy na dafa am la ko doy, geneen kilifa amul lu ko doy, bu wóorul ñu ne daf koo doyul wala daf koo diingat. Yàqu-yàqu yooyu bu ko defee jullit ñi xaajali ko, murit yi jaar fii ne tijaan yi rajo bi la ñuy wooral, tijaan yi jaar fii ne murit yi sëriñ bi la ñuy wooral. Yàqu-yàqu yooyu mooy li gën a mat a wattu. Kenn ku ci nekk ku am loola doy wooral, ku am loola doy woril. Toujours ma misaal ne ñaari nit sax mën nañu bokk benn kër, ci yoon woorloo ko, ci yoon bañ koo woorloo. Bu ma bokkee yow nekk ci kër gi ñu séenu weer wi, nga séen ko te man séenuma ko, amuloo ko la ñaareel, yow mi ko gis faaw nga woor, yoon woorloo la. Waaye man mi gisul ñaar ñu ma ko wax, kenn rek ma ko wax, yoon woorloowu ma. Rawatina nag ñu bokk am réewum lëmm, waaye ku gis weer, ku am lu la doy wooral, ku mu doyul négal ba am lu la doy woor, te ñu bàyyi coow li ak wax ji féewale jullit ñi, ñi jaar fii, ñi jaar fii di xasante. Loolu mooy li ci gën a bon ci ñàkk xam rek. Dem naa ba dégg ñu naan ay jàngkat yu naan jullit ñi nañu wut calendrier di ci woor. Calendrier yi sariya dàq ne ko, nañu wut calendrier di ci woorandoo. Te xanaa dañoo xamul ne Yàlla santul jullit ñi nañu woorandoo, santu leen nañu julleendoo, santu leen nañu koreendoo, santu leen nañu tabaskeendoo. Nañu bàyyi waxi caaxaan yi. Loolu wax la joo xam ne teguwul fenn. Li leer daal, kenn ku nekk na la sa diine itteel, ngay dem ba am lu la wóor a wóor a wóor loo xam ne lii doy na la sëkk nga jàpp ca. Ndax amunu xaadi joo xam ne moo yilif réew mi, képp koo xam ne kii gis nga weer da ngay jubal fa moom, mu am sañ-sañu ak man-manum mën a laajte ba xam ñi wér mu woor lu amuñu ko. Kon nag kenn ku nekk na nga jàpp ci la wér, waaye bu kenn wax la kenn wooral ak waril ak yëkkal xam.
Ñi ne ci àll bi ñuy tukki dañuy am léeg-léeg problème bi, maanaam weeru koor ñëw, ñenn ñi dàkk fuñ ci war a àndal, maanaam ñi war a ànd ak Makka wala Touba wala dëkk bu mën di doon, te duñu dépendre ci réew mi ñu ne. Muy laaj loolu maanaam lan moo ci gis-gisu lislaam.
Bismillah, asalaamaaleykum. Waruñu ànd ak Makka, waruñu ànd ak Touba, ndax mbiru sharia la, du mbiru xaqiqa. Duñu añandoog Makka, duñu añandoog Touba, duñu reerandoog Makka, duñu reerandoog Touba. Bu ñuy woor duñ jàppandoog Makka, duñ jàppandoog Touba. Bu ñuy dog duñ dogandoog Makka, duñ dogandoog Touba. Weer yi mën na feeñ Makka wala mu feeñ Touba te du feeñ fii. Waaye nag li ñu war a def, bépp communauté islamique boo xam ne mbooloo lañu te ñu ngi fi béréb, war nañoo ci commission boo xam ne ñu ngi xool weer wi di laaj, ndax ngir weer lu doy waar la, ndax lu Sénégal dañu cee jaxase jaxase boo xam ne daanaka daf mel ne bëgg a féewale jullit ji lañ ci jublu. Ndax weeru koor ñaari dëkk daana dend, ñii gis ko, ñii gisuñu ko, ñii um, ñii bari um, du am problème, kenn du werante. Ñu dem ba rajo bi Ak yeneen information yi tax am ñoo xam ne dañuy xalaat naan jullit ñi dañoo war a wut calendrier di woorandoo wala di wareendoo di kii, erreur bu rëy a rëy la, ndax tanjim l'islam sukku ci islam li mu sukkandikoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Kon nag bu ngeen di woor na fekk ne da ngeen koo gis, waxuñu kenn ku ne gis ko, waaye charte nañ fexe ñaar ñu maandu wala mbooloo, mbooloo jële ci ñaar ñu maandu wala ñaar ñu maandu jële ci mbooloo, nga gis ci kenn muy ñaar ñu maandu wala mbooloo. C'est bon, ñaar ñu maandu gisuñu ko waaye ci mbooloo lañ koy gisee, wala mbooloo gisuñu ko waaye dégg nañ ko ci ñaar ñu maandu. Ba nga xamee nag l'islam ak l'islam dafa saxoon, ki gis weer bi dafa daan dem ci qaadi ji ne ko man de gis naa weer li ñuy wax al jox wa taadil, dañu woo ñi ko xam ñoo naan maandu na wala maanduwul, benn ñu jàll ko wala ñu ne maandu na. Ko defee lu ñu mën a def rek ngir xamal jullit ñëpp ne weer yi feeñ ne, bu dee dañuy taal safara ci kaw montagne wala dañuy fetal wala dañuy nodd wala dañuy yebal kuy yéene di wër yi wax ko, noonu la ñu daawoon def. Bu fekkente ne nag mbooloo mi dañoo nekk ci bërëb te bari fa, mu itteel leen, dañu koy séenu. Bu fekkoon ne feeñ ne waaye kenn ci ñoom gisu ko, yoon woor loowu leen. Dama daan wax toujours ne ñi werante dañoo xamul ne ñaari nit mën nañoo bokk genn kër, kii yoon woor loo ko, kii yoon woor loowu ko. Moo di ne gannaaw ñaar ñu maandu lañu saxal, ñun ci mazhabu Maalik ba dañu ne bu fekkoon ne kenn rek ko gis, donte dafa maandu ba mel ne Omar ibn Abdul Aziz du tax keneen woor. Léegi yow bi ci teg sa bët, yow woor war na la, waaye ki bokk ak yow kër gi te yow bi ci teg sa bët amuloo ku la ñaareel, moom yoon woor loowu ko. Ngeen bokk genn kër gi, kii yoon woor loo ko, kii yoon woor loowu ko. Loolu buñ ko seetee xam ne di werante ci weer yeneen la, mbiru seytaane dong la. Mbooloo mi nag fu ci nekk rek dañu war a ittewoo ko di ko séenu, rawatina foo bërëb yi nga xam ne dafa am géej, nga xam ne dara dox seen kër ëpp bi commission yi di ca dem di seet bu ñu xoolee ba nga xam ne waxtu weer, ndax weer moom sax du jóg ci asamaan si, waaye nag ak dem ak demu jant bi ni mu gën a gaawantee, nga xam ne jant bi daf koy jot ci digg bëccëg, ci bëccëg, ci suba ba ci bëccëg, bu ko jotee leeru jant bi tax jant bi weer wi du feeñ, ba bi nga xamee ne weer wi jant bi raw na ko ba ñëpp koo suux, lu bon bon mu xaw a lëndëm, weer wi balay suux moom ñu gis ko, noonu rek tax muy feeñ. Li muy nëbboo mooy léegi day ànd ak jant bi ci bëccëg bi, bu ko defee jant bee koy leeral ba du feeñ, loolu rek tax duñ ko gis, ndax weer wi ci boppam jant bee koy may leer, moom amul leer, amul leer ni ko jant bi amee, moom mu mel ne suuf si, buñ demoon ca weer wi buñ séenoo suuf si noonu lay leere, jant bee koy leeral. Bu fekkee nag jant bi daf ko gën a gaaw, léeg-léeg daf koy jote ci suba ba ci suba bu naaj ñu ne weer wi xëy na, bu ca ëllëg saa dootuñu ko gis, ndax fa ko weer bi, fa ko jant bi jote day fekk jant bi di tàng, bu ñu ko gisati, ba di ko jote ci yoor yoor bu tàng, di ko jot ba di ko jote ci digg bëccëg, ba di ko jote ci tisbaar, di dikk di ko gën a jot, di ko jeexal. Ba jote ko ci waxtu bi nga xam ne jant baa ngi waaj ko, bu fekkee ne jot gi teel na koo jot, ku ci njëkk a suux, bu fekkee ne weer wi njëkk a suux jant bi du feeñ, bu fekkee ne daf koo jote fi nga xam ne weer waa ngi bëgg a suux, jant bi njëkk koo suux nag ba weer ak leeram wàññi ko, mu xaw a lëndëm, mu mën a gis nag weer bi, loolu mooy weeru feeñ. Mën na am ci 29 fan, mën na am ci fanweer. Waaye sallallahu alayhi wa sallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, bu ngeen di woor na fekk da ngeen koo gis, bu ngeen di wori na fekk da ngeen koo gis. Kon jullit ñi fu ñu nekk mbooloo war nañoo ittewoo feeñu weer wi di ko séenu ba gis ko muy weer muy wori. Loolu mooy li nga xam ne mooy gis-gisu islam ci weer. Noonu la demee. L'islam nag bu fekkoonte ne ni ñenn ñi wax naa ne wul calendrier, islam nangul calendrier, yaa xëy suñu borom tabaraka wa taala su fekkoonte ne dafa nangoon jullit ñëpp di woorandoo, kon l'islam du adopté calendrier lunaire, kon calendrier solaire lay adopté. Bu ñu nee mois de janvier dañuy woor, ñëpp ay woorandoo, wala février wala mars wala avril wala mai, Yàlla daf ko wàcc fële dindi ko. L'islam calendrier lunaire la jàpp. Xam ngeen ne calendrier solaire mooy teqale ñaari bis ñi ci minuit 0 heure. Calendrier lunaire bu jant sooyee rek bis bëccëg àgg nañ ca, maanaam dugg si na. Tey jii mooy lan? Talaata. Fi mu ne noo ngi ci àllarba, guddi àllarba la ñuy wax noonu.
Mooy.
Ci ba tey.